Sum waay. Waa ma ne ñi ñoo déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñenenti koñi àdduna, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax. Kontaan rek ak bég pour waxtaan ak askan bi, ndeysaan. Dellu cosaan, xam nga dafa neex ci xol. Loo xam ne dañ ko yàgga def, loo xam ne dañ ci yàgga dox, askan bi yëpp namoon ko nag, ndeysaan, muy Sentiments ci Gambian Talents. Nga xam ne biñ koy door, it was nice. Waaw, ñu bari nag, tey platforms yi bari nañ and people are doing programs. Saa su nekk nag nit ñi di ma laaj, "Ana Jallow Jerry, ana Jallow Jerry, doo indi Jallow Jerry, doo indi ga Sentiment Show?" Nit ñi dañ ci doon jàngee, mag ñi di ci jàngee, xale yi di ci jàngee, caga ju ndaw ji di ci jàngee, caga ju mag ji di ci jàngee. Jallow, ma ne Sentiments lañ daan waxtaanee lii xew ci ron lal yi, ak lii xew ci kaw lal yi ak cabinet bi, right, Jallow Jerry?
Ahankañ, ahankañ, ahankañ.
Aha. Waaw, muy loo xam ne lu am solo la, ndeysaan, ñuy def Sentiment saa su nekk. Da nga fàtte ni Jallow, da nga fàtte ni ñoo suyee.
Non, fàttewuma sax ni ñoo suyee sa de. Ma ne ko fàttewuma sax ni ñoo suyee sa de. Waaye moom dara du seeda. Sentiment moom nekk na loo xamante ne boobu suñ yëfi bopp la. Ñu bari nag gis ci seen bopp, ñu see def lu nice, Pa Ousmane. Ñun suñ boppa sax bàyyiwuñ si suñ boppa, ñu see yedda suñ boppa. Kon lu war a mën a ne la tey su ma war a toog ak yow nag, ñuy toog waxtaan.
Waaw, waaye muy nekk loo xam ne comme ni ma ko waxee, ñu bari dañu ko daan jiiñ.
Waaw.
Ne ñun dañ nekk di yàq askan bi. Yëfi yàqu rek la ñoo wax, yëfi caga rek la ñoo waxtaanee. Ndax noonu la fa demee woon?
Non, demeewu fa noonu sax, demeewu fa noonu. Ñun ñu ngi doon waxtaan loo xamante ni, waaw, di nga gis ne dina laal si fànn boobu, waaye jubluwuñ si wax yu mel noonu. Waaye tamit, amin, soo ne sëy o boo ne nekka doo mun a génnee waxi caga boobu noonu, ni te ku nekk bëgg nga am jabar bu cage boo xamante ne daf lay defal yooyu ak yooyu si biir. Waa, du ko wane si biti nag, waaye yooyu ak yooyu si biir. Bëgg nga am ab caga bu ndaw sa kër, ndax du waaw, bu lay defal yooyu ak yooyu. Waaw. So buñ ne waxi caga moom, amin, no.
Waaw, people bi, of course, niñ ko yàgg a waxee rek, xam nga Yàlla dafa am lu mu def ci ñun suñ nit yi. Lu bari dinañ toog di ko condemn, lu bari dinañ toog di ko bañ, lu bari dinañ toog ne lii warta nekka, te fekka loolu lañ bëgg in reality. Comme niñ ko daan waxee rek, bari na góor gu toog kiram ne jabaram, "Bàyyi lii, dangaa ibaadu, bugguma nga léttu mèche, bugguma nga def lii, bugguma nga takka per, bugguma nga" Xale bu takka bin bin mu xool ko.
Ku def mees mu xool la.
Xale bu am wang bu nice, waaw.
Xool la, gestu xool la.
Ku am wang bu nice sax sol cangal mu romba xool ko, right?
Exactly.
Exactly. So these are all different things yoo xam ne people do them, and we educated a lot of people definitely when we did Sentiments. Sëy yu bari jagee nañ ci, right?
Waaw, ahankañ.
People call us and tell us their problems, and we were able to help them. At some point, even serve as informal counselors, right?
Yeah.
Waaw, nit ñi yaakaar ñu am góor ñu seen sëy yi am problème, ñu ñëw wax kook ñun, am jigéen ñu seen sëy yi am problème, wala ñu waxtaanee topic ñi ci gis ci seen boppa.
Ahankañ, ahankañ.
Muy li am solo, Jallow.
Léegi-léegi ñu waxtaan topic yoo xamante ne sax nit ki dafa ñëw ne la ne xanaa dañ la wax suma story, wala ndax man ngay gaaruwaale. Te wóor na Yàlla nit boobu noonu musoo ko xam sax. Doo wax ak moom oo doo bokk ak moom benn jotaay. Lii yëpp daf dee am, Pa Ousmane.
Kon Sentiment so spécial la rek, ñuy dellu si waat, ndeysaan, Pa Ousmane ak Jallow Jerry pour fàttali leen cosaan rek. Jallow, tey nag lan la ñoo waxtaane, fan la ñoo génn tey?
Dañoo waxtaanee biir néegi sëy. Sëy bu ees. Ak ni ñoo def ba nga maintain bu affaire bi neex neex bi daal mu des foofu noonu. Bu leen, maanaam bu leen sàppi wante, bu leen tàyyi wante. Waaw, aha kay.
Yow, loolu la ñoo waxtaane. Yow, ni ma la ko yàgg a waxee rek, ana yow, ana edda nit ñi? Yow miñ la wax ne yow da nga sëy, sa sëy bi tas, nga toog naan nit ñi ne da nga edda nit ñi si sëy. Ana yow, ana edda nit ñi si sëy?
Waaw, loolu wax nañ ko lu bari. Nit ki nag, Pa Ousmane, loolu dina ma neex tey nga wax loolu noonu, neex na ma lool. Because I guess ne nit ku sëy ba tas, dañ la dee bëgg a def, dañ la dee bëgg a outcast ne yow mënuloo wax. Ne amaanaam léegi-léegi nit ki moom sëyam tas du taxit du melut. Miinut ne yow yaa faulty o keneen ki moo faulty. Yaa ngi understand nag, dafa nekk ne rek wërsëg bu déggoowul ak Yàlla moo ko dogalul. Te Yàlla bu dogalee ne mun ngeen a dem, mun na dogal tamit ne munu leen a dem, te loolu foog ñu nangu dogal gi. Te Tamit dañ war a fàttali ne nit ku sëy ba xëy na benn at wala 6 months, am nga experience boo si jëlee. Te experience boobu noonu tamit, tey mun nga war a ubbi sa xol bi ak sa xel bi, nga mun a advice askan bi. Mistake yoo defoon o li nga jànkuwante si sëy bi, nga mun koo advice. Waa dëgg la nag, suñ community bi ñoom dañoo bëgg a wax, dañoo bëgg lu nekk nga sutura ko, nga nëbbu, nga nëbbu. Déedéet, ay eggatuñ si jamono boobu. Nekk nañ jamono boo xamante ne foog ñu waxtaan, foog ñuy wax li nekk si xel, because léegi-léegi yow yaa ngi jànkuwante problème boo xamante ne am na sa morom, moom tamit mu ngi koo jànkuwante. Tey maanaam boo toogoon nga wax fi nga jaar, moom xëy na dina ko save lu bari. Waaye because ñu ngi naan dañoo suturalante, da nga war a sutural sa boppa, moo taxit keneen tamit dina face problème boobu, du xam naka la koo takkulee. Te boo waxoon woon, mënoon nga koo jàppale. Kon nañ bàyyi di naan ak kii dafa sëyoon divorce, mënut a wax. Déedéet. Te nañ bàyyi di outcast ñoo xamante ne dañ sëyoon, ñu ne doo danga dañoo ñu outcast ñoo xamante ne dañ sëyoon ba pare yow doo mun a wax. Loolu moom dañ ko war a bàyyi.
Déedéet, waaye fii gars yi di waxee mooy if you are a professional in something kay, lu tax sa sëy war a tas if you are that good an adviser?
I am not a
If you know all of those things about sëy.
Waaye man xam nga li ma jaaxal man, why you directing it to me?
Déedéet, ba yow li ma wax as if yow xamuloo ko, lii dooru tey di.
No, I know, I know, but we are not, it's not like an interview. Understand? We are here to have a topic. But again, like I said again, loolu amul anything to do with man pour bu ma mun a wax. I can say whatever because I have the experience. I've been married for 6 years. It's not, most of the people, they think I'm not married. I was not married, but I've been married for 6 years. So that experience, I have it. Yeah, I understand. I've been through it all, I can say. So I can, yes, I can sit down and advise. Wax suma two cents boo xamante ne it can help somebody else. So moo tax ma ne la ne we like to outcast people ñoo xamante ne dañ say it's like, oh, okay, you should not talk. Yow waruloo wax nothing. Meaning ne xëy na yow yaay faulty. And mind you, Pa Ousmane, society bi ñun si ñu ngi nekk society boo xamante ne naa boo sëyee kenn du dee mus a blame ci góor. Jigéen nañ dee blame all the time.
Daaw dégg it.
And the stereotype boobu noonu
Su la tooñee sa dóor la, su la tooñee def li moo def, dóor la ba nga bugg a dee. Soo ñëwee it yow la ñoo ñaan rek pour nga baalu.
Yow la ñu wax nga baalu aha, wala soo divorcé sax dañ dee feel like ne jigéen bi moo def lu wrong. Yow lu tax nga def lu wrong nga ñu war laa fase. Understand nga? Léegi nekkatuñ si that era, Pa Ousmane. Loolu la nit ñi war a understand. And yes, soo divorcé, you have every right, comme like kuy sëy ni mu amee every right pour wax, yow it right boobu noonu nga am pour nga wax nit sa jaar-jaar fi nga jaar, pour ñeneen ñi ñu mun a understand, ñu mun a jàngee si yow.
Xam nga Jallow, we have been through this so many occasions where ñu wax yow personally ñu jiiñ la ko, man suma maas ne ok, Pa Ousmane, ana Pa Ousmane, ana Jallow, ana ñii ñi ne ñooy wax ci sëy, lan lañ xam ci sëy ba war a wax. Allah as if ñu ngi wax comme ñoom seen néeg yi dafa perfect. But I guess whenever we did sentiment, there is one thing that always stood out. We always advise suñ boppa, edda suñ boppa, edda ñeneen yëpp ne dafa am solo pour ñu bàyyi xel li ñoo def. Dafa am solo pour nga xam ne ah, man kat li maa def am perfectuma si, waaye lenn rek moo yóbbu relationship kanam: communicate, compromise and sacrifice. Whenever we did sentiments, this is something that I always say: néegi sëy bu nekk foog ñetta yi yóbbu ko rek, foog ngeen communicate, foog ngeen waxtaan, because ñàkk a waxtaan mooy indi réeroo. Bari na yuy xew, bari na bugga bugga, bari na ay incidents wala things yoo xam ne mu ngi go on, rawatina ñun nga xam ne ñu ngi jógee ci Gambian families, nga xam ne the pressure is so much, nga xam ne kuy sëy, ñaar ñuy sëy, it's not about yéen ñaar rek, it's about the whole family. I mean, yow góor bi da nga am pour cater for sa goro yi, I mean, as far as providing and certain things. The same thing, yow jigéen bi da nga am pour cater for sa goro yi jigéen yi ak sa goro yi góor yi, sa njëkke yi fële ne la, you have to take care of them. Am na nu demee soo toppatoowul ñooñu, am na noo salaagee sa digganteeg ñooñu rek ñu yàq sa sëy bi. Even if you take care of them to a great extent, mun nañoo ñëw ñu yàq sa sëy. But these are things yoo xam ne su ngeen communiquer yéen ñaar, ngeen understandante, di ngeen ci mun a am jàppale wante. Compromise gi foofu la, foog kenn éeg kenn wàcce, yéen ñaar yëpp du ngeen mun a rëy. Te foog naa ne sëy yu ees yi, comme niñ ko waxee, topic bi will be about sëy bu ees. Sëy bu ees yëpp loolu moo ko dee gën a lifin. Du si nekk yéen ñaar yëpp a ngi am xadar, yéen ñaar yëpp a ngi am that zeal to succeed, and everybody wants to be right, and because it is new, expectations yaa ngi high. So with time, expectations yooyu dafa commencé di wàññeeku. So when you compromise, ngeen waxtaan, kii wàcca, kii éeg, Buga buga yi wàññeeku. Yow góor bi nga bugga lii, góor bi bugga lii, jigéen bi bugga lii. Then su ko defee di ngeen mun a compromise, xam naka la, and sacrifice gi moom is very plain, and these are things that we always talk about, Jallow.
Papa Ousmane, I mean, comme ni nga ko waxee rek, sacrifice, compromise baax na torop si sëy. And comme man ni ma ko waxee rek, ni nga waxee ne jigéen bi waa war a dafa war a wàññi bëgg a bëgg am, man dinaa gën a focus si góor tamit. At some point tamit, góor yi dañ dee they have this mentality boo xamante ne, ok, taka naa la, man maa la taka, man maa la ilif, so whatever I do goes. Understand nga? Te wax nga ko foofu, ñoom tamit dañ war a understand ne seen bugga bugga si loolu noonu ak ñu taxaw jàppa jigéen ñi, jàppale jigéen ñi. Lu war a mën a ne la tamit, doo mën a bàyyi everything si kaw si loxo jigéen pour mu mun ko def rek, o nga expect moom mu ñëw di comme like, you know how we expect ne jigéen moo yore sëy, jigéen moo war a def everything right. Góor bi da ngaa relax rek nga xaar. Understand nga? Even so confused sa jigéen bi moo war a ñëw correct everything si sa boppa bi sax, you know, like technically loolu leen dee jàppa. But I mean, again, comme ni ma ko waxee rek, comme saytu góor bi rek, foog ñu jàppale jigéen ñi. Understand nga? Sëy bu ees moom du si jigéen bi rek, ak góor bi yëpp la. Foog ñu jàppale wante, ñu compromise, ñu communicate so much more that, understand nga? Communication bi moom, Pa Ousmane, bu strongee rek, bu sa sona boo leen demee ba si kanam sax ak nu mu munti mel sax, daf dee mun a dem. Compromise bi tamit si biir communication bi la bokk.
Waaw, waaye su ngeen commencé es Jallow, lu si bari da ngeen dee bugg a impressante góor ak jigéen bi. Even communication mun naa am.
Waaye Pa Ousmane, xam nga loolu fan la dee am?
Communication mun naa am, waaye fekk yéen a ngi impressante, yéen a ngi jéem a impressante.
Non, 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 loolu xam nga fan la dee am? Su fekkee da ngeen nekk ay 3 months ngeen sëy, oo da ngeen tase rek ngeen sëy, waaye boo leen nekkee ay ati at, foofu impressante amul fa.
Ahan kay.
Déedéet, foofu impressante amul.
Ahan kay, parce que yéen a ngi bugg a sëy. Xam nga life yi nekk ak life yi sëy dafa utee ni guddee bëccëg, Jallow. Da yéen a ngi nekk, yéen a ngi from bi ngeen nekkee, for the most part yéen a ngi impressante yu bari, yéen a ngi meebante. Yow góor bi yaa ngi try to keep up with appearance, yaa ngi try pour wan jigéen bi ne may waaja, I'm the good guy, I am the best person who you can marry. Maybe am na yeneen boys yoo xam ne ñu ngi toppa jànxa bi sax, but then moom yow la bëgg a jox a chance or whatever. So you are trying to prove a point and doing everything possible.
Because when it's real, it's real. When it's real, it's real. When it's real, amul ay naka tuddaati, amul ay ngeen nga impress ko mu impress la, ah ah. Boobu reality moo dee hit.
Waaye ya soo agree wuloo ne life yi nekk ak life yi sëy du benn?
Non, loolu am na. Waaye Pa Ousmane, loolu ay commencement bi la. Pa Ousmane, yow tamit loolu foog naa ay gis loolu xale yaa ko dee gën a def. Parce que boo magee, I don't think ne you will nga xam li nga bëgga. Understand nga?
Yow, mag ñi ñoo gën a def loolu. Ñaata koto ñoo fi sëy ak ñaata lifin nga xam ne dañoo sëy few months ñu ne la ne ok, sëy bi tas na because si fen lañ ko takkee. Koo xam ne for exemple sëyoon na ba sëyam tas, moom góor mu am ay doom, mu dem di chase beneen anti wala beneen jeeg, ne ko waaw ñoom waaw jeeg, mu dem chase jeeg, nekk ak jeeg bi, lal ko ci ay fen, fen yu rëy, gàcce yu rëy.
Story nga fay am de, ma ne ko na story ngay am foofu.
Waaw kay, ay ne ko waaw, man awma doom, musuma am doom, awma jabar, awma doom. Wala su fekkee ne jabar jaa ko bàyyi woon, mu ne kooku ne ok, moom moo fase jabar ji, wala mu rey jabar ji sax, ex jabar ji ne dafa dee. Moom dafa tëj ni waaw, ex jabar ji dafa dee, te fekk jabar ji deewu, dara jotu ko. Moom góor gi was just being useless, maybe was just being useless, wala was a big cheater or whatever it is that he was not doing right, ba tax jabar ji bàyyi ko wala jabar ji fay. At the end of the day mu ñëw jël loolu noonu def ko lii. Waaye su fekkee ne sëy bu ees la, impressante daf ci dee am lu bari, Jallow. Loolu weeda sëy mag wala sëy xale, loolu is very common ci sëy yi. Now that impressing of each other, is that really sustainable? That's my question to you. Is it sustainable?
No, it is not. Naka ko mën a sustain loo xam te ne du dëgg? Fan la mujj? Fan nga mos a dégg ñu ne lu du dëgg bu daf dee mujjee?
Waaw, Olof Njaay loolu la wax.
Waaw, lu du dëgg mu mosut a mujjee, dëgg rek ay mujjee. Yaa ngi understand? Parce que ku xam sëy naka la mun a yàggee, yow nga xam sëy naka la mun a yàggee, du benn affaire benn fan de.
Waaw.
Yow nga ne da nga impress nit ki. Ba loolu dafa métti de. Dafa métti trop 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 trop. So I see no need pour nga toog pour nga impress nit ki si loo xamante ne nekkul si yow o loo xamante ne du mujjee. Loolu dafa métti tamit. Moo tax ma ne leen ne su fekkee it's not real o séentuloo si ne danga see yàgga, I guess.
Déedéet, yéen ay am nga insecurity la, du ne séntuwuloo si ne di nga ci yàgg sax. Yéen ay insecurity la, ñàkk a foog wala ñàkk a xalaat ne yow kii dina la nopp wala dina la siyal. Weda jigéen bi la, ok, su ma ko waxee dëgg bi du ma takka, wala góor bi ne su ma ko waxee dëgg du ma nangoo seyal. I've seen a woman ku ne jëkkëram ne moom ok, gaay wax ba si yëfi xaraf, mu ne ko de moom xarafut, and eventually bi góor bi faanaatee ne dafa xaraf, they have a little problem ñoom ñaar. Te fekk moom, I mean, mënoon na koo wax jëkkër bi from the beginning, and the góor might not have had a problem with it. Waaye and these are ay mag, and these are ay mag, déedéet, but it's trying to impress ak la ahankay, but then daf ko doon jéem.
Mu xam ne xaraf na léegi jeexul, gisul evidence.
Déedéet, déedéet, but why lie about it though? Soo xarafee, it's not only about xaraf. Soo xarafee nga wax ne da nga xaraf. Soo musoon a sëy nga am doom, wala dañ la biiral bi foo nga sëy, nga wax ne da nga biiroon am doom. Am na ku ma xam ku sëy tas, koo xam ne looloo ko tas, amoon doom out of wedlock before, waxut jëkkër ji ne dafa am doom, and bu jëkkër ji find out years later ne dafa am doom, jëkkër ji noonu la lose appetite ci moom, sëy bi mujjee tas. Fekk sëy nañ ay years, fekk sëy nañ ay years. So impressante geeg fen gi moom lañ ci war a bàyyi, and it happens on both ways. Ñaar yi ma la wax nii yëpp, ne sa jëkkër ne yow xarafuloo te fekk da nga xaraf, dañ la xaraf, da nga dem ñàkka, da nga dem through FGM, just say the truth. Nga amoon doom, whether out of wedlock wala da nga amoon doom si beneen sëy, why lie about it? On the side of góor ñi tamit the same thing. Sëyoon nga ba tas, nga ñëw ne sëyuloo, nga nekk di liggéey, su dee bitim réew nga nekk, waaw, su dee bitim réew nga nekk, nga nekk di liggéey Walmart, nekk night stocker foofu, wala nga nekk di def cleaning somewhere, wala nga nekk di def home health care job, wala ngay dawal taxi ni Pa Ousmane, you need to be able to humble enough to say ne this is my job. Why lie about it to say I work at the bank? Dem na si banque nga nekk di liggéey, wala dem wax ne beneen corporate, waaw, beneen corporate liggéey nga am.
Fen moom dafa baax ci benn affaire, muy liggéey, muy jabar, muy loo munti rek, fen moom daal moom ah. Su fekkee kay amin sa yow li nga, well, I guess ne boo impress tamit, yaa ngi impress tamit di wax loo xamante ni nekkul si yow. Ba Pa Ousmane, comme ni nga ko waxee rek, insecurity bi moom, d'accord naa si loolu noonu bu baax. Ba da nga understand ni Gambia ñu am insecurity dafa bari. Xam nga, I think ne we talk about this a whole lot of time. Again, comme ni ma la ko waxee, bu réalee te nga xamante ne sëy nekkul benn fan, fooguma ne dina la jaral nga def loolu noonu yëpp, because loolu noonu dina nekk number one a classic failure for you, because doo mun a continuer di ko lii. So nga commencé loo xamante ne dafa continuer moo gën ngay lii, ngay impress nit ki te nga xamante ne doo ko mun a continuer. I mean, yëf yi ndax dem na leen demul leen boobu moom, I don't know, waaye xam nga ne léegi.
No, it's not like ne man dama nekk di question wala dama am problème ne jigéen bi dafa dem lël de. What I have a problem with is lying about it.
That's what I'm
Yeah, it's not about ne dem lël bi more wrong. I mean, at the time, obviously, we all know the implications of yëfi dem lël and the like. Ñi ko def ñu si bari.
Or comfortable enough pour mu wax ko ko and feel na like ne su ko ko waxee, understand nga, you know how it is. Most of góor yi bëgguñ jigéen ñu dem leen, understand nga, understand.
So bëggu sa jigéen, bëggul jigéen bu dem lël, but how about nag ngeen ñëw sëy nag, mu ñëw xam ko, mu ñëw tas? How about nga wax ko ko from the beginning ne ko, "Ah, man dama xaraf," especially the conversation came up in their discussion, right? So su fekkee ne the conversation came up, su fekkee ne the conversation came up, mu laaj la ne da nga dem lël because of the particular tribe that you belong to. This is nothing lii ñun ñëpp xam nañ a lot of tribes in Gambia ñoo xam ne ok, ñu ngi am different culture, different tradition. So dina la óor ne automatically jigéen ñu bokk si tribe yooyu ñu si bari maybe dañ dem lël. Nga war a sëy ak moom, ok, mu laaj la ndax da nga dem lël, waxal ne dama dem lël. Su make an informed decision pour sëy la ci kaw loolu, then fine and dandy. Su fekkee ne dafa decide ne moom du la sëy because dafa feel ne yow da nga dem lël, it's not gonna be good, you're not gonna be good in bed or whatever reasons he's gonna have, so be it. But don't lie about the situation, because sëy bi du mujjee dox, relationship bi du mujjee dox. So man dama munta and this affects our society a lot, Jallow, where we just come and impress each other and feel insecure and think ne mun nañoo lal suñ lii based on fen. Man am na góor gu ma xam koo xam ne ok, daf ma make reference, right? Daf doon ngoro, mu make ma as a reference ne ok, man ku ko xam bu baax la.
Te man maak moom jotu ñoo wax. Family jigéen bi happen to know me, uncle jigéen bi happen to know me. Mu call ma ne ma diw sangam moo bëgg a suñ doom. And mu ne yow xam nga ko bu baax, yow moom sa xarit la, yéen a bokk di lii. Ñu commencé di ma laaj questions ak di ma wax certain things about boy bi yoo xam ne it's all blue lies, it didn't happen. Like, ndax man damaa toog foofu noonu just because I want to fix it? It was a very funny and tight situation because bëgguma koo xañ jabar, but also am na certain expensive lies yoo xam ne I didn't just expect you to make those lies up and just claim ne this is your status, this is your position, this is yow fii nga jógee, ci lii nga bokka, whatever it is, just because you want to have a wife. Because yëfi sëy du yëfi caaxaan, Jallow, te ñu bari foog naa dañ ko dee téye caaxaan.
I think
The average. Go ahead.
Yeah, ñu bëri dañ ko dee téye caaxaan. And de tamit comme ñu ne nuñ ko dee waxee rek, mbugeel bu ko dëgëralee moom, Yàlla daf see sotti yërmande, waaye bu ko fen lalee moom, waaw, boobu nag seetaane ko jiite. Waaye léegi nag yow, I think ne tamit ñu bëri dañ def sëy comme fashion, and they do it for the book, they do it for the media. Understand nga?
Pressure.
Sa kaw lal bi pressure, because sa xarit sëy na, you wanna sëy, you wanna sit down, nga jënda nga sol mbuba bu weex te kaala sa boppa bi just because gis leen ma. Te gis naa am na yeneen jànxa yi sax ñoom ñu ne ñoom duñ sëy suñ amut lal bu ees, just because dañ bëgg a their people Yeah, they wanna snap, and when they suñ ko snapee dafay nekk lal bu bees, understand?
Snap. Facebook, waaw.
Yeah, so all this, xam nga, contribute nag tey si jamono problème sëy tey. Understand nga? And because we depend on more on social media ak suñ peer pressure. Understand nga? So Pa Ousmane, yeah.
It is very important pour ñu bàyyi xel yi, te bokk na si lu tax sëy yi tey yu bari demuñ. Going through pressure. A lot of people who get married are not usually psychologically ready for it.
No.
Whether xale lañ o mag lañ. Te moo tax ñu ngi wax, ok, divorce rate baa ngi bari. Ñu sëy benn ñaari at nga laajte ñu ne la waaw, sëy bi tas na, sëy bi kaliskoot na. It is so common that we hear ne sëy tas na, sëy tas na, because the people are not psychologically ready for it. The people are not mentally ready for it. I mean, it's not about, okay, def nañ a big wedding, jël nañ hall bu mag, invite naa suma five friends ñu palaaleel ma. I mean, both ci góor ñi ak ci jigéen ñi, spend nañ benn $15,000, $10,000 on our wedding, $20,000 on our wedding. I mean, dem nañ a honeymoon. It's gone beyond that. Because di nga gis ne even xew si boppam, the money that is spent on it, right after the xew, a lot of people problems si fa la ñoo commencé. Jëkkër ak jabar yu sëy, right after the xew fara problème yi di commencé, ñu commencé nag di xalaat, ok, lan moo tax lii, dañ war a fay bor bi, dañ war a fay bor bi le. Jigéen bi jënd na 10 mbuba yoo xam ne four yi la mun a sol ci bési xew. Am I lying? Yow jigéen nga, xew yu bari yooyu dem, jigéen ñi amaanta mbuba yu ñu dee jënd duñ ko dee mën a sol. Suñ bàyyee 10 mbuba, 15 mbuba wala 8 mbuba, three yi, four yi la ñoo mën a sol, su baree ba bari five, six la ñoo sol. Ku si nekk su ndawee ba ndaw di nga am at least two to three mbuba minimum yoo xam ne yaa ngi ko jënd sol loo ko. Naa mbuba yooyu yëpp su dee da ngeen dem nga leb ko, wala su dee da nga forcer sa jëkkër wala sa living pour mu jënd ko, wala sa family pour ñu jënd mbuba yooyu noonu, and at the end of the day ñu ñëw am mu nekk board or burden seen kaw, wala xaalis boo xam ne waroon ngeen see def other things, ngeen commencé di struggle, challenge si commencé di ñëw. Yàlla na nag bul ci doxee nga jël biir nag, ngeen kii langa gi neex rek ko, langa gaa ngi neex, nga jël biir si saa si. Den yéen a ngi commencé di xalaat ngente bi. Léegi yow soo waroon a liggéey, yow jigéen bi, su fekkee ne bitim réew fii lañ nekk, nga commencé feebarantu yu ndaw yi bari, of course nga ñàkk a mun a liggéey, and you want to rely on the man to take care of you. Problem starts to come. Family bi mujjee ñëw, comme ni ma ko waxee ci gannaaw, njëkkee yi ñëw fële, problème yi njëkkee yi ñu ngi fi. Njëkkee yi tas nañ ci sëy yu bari la jàll.
Waaw.
Doo mun a wax ci njëkkee yi? Tas nañ ci sëy yu bare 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 bare. Waaw, bu ma tojal nag, yow it nag yaa gën a xam gaa yi, waxal ci njëkkee yi.
Njëkke yi.
Problème yi njëkkee yi tas nañ ci sëy yu bari.
Man njëkke yi di tas nañ sëy yu bari, waaye man nag liyuma loolu, waaye dinaa dee dégga, dinaa dee Waaw, dinaa dee dégga comme njëkke yi.
Di nga dee dégg la.
Waaw, léegi-léegi, waaye moom, Pa Ousmane, yow nag ma dee reeloo sax.
Si lan laa la reeloo? Dëgg laa wax di, njëkkee yu bari tas nañ fi sëy yi, dugga seen diggante seen brother si seen càmmeñ yi ak seen jabar yi.
Seen jabar yi.
Because of ñoom liñ daan am si càmmeñ bi Wala liñ foog ne seen càmmiñ loolu la, wala dañ bugg a dictate. Actually, our families dictate our marriages, our families dictate our relationship. Lu ci bari si ñun Gambia, suñ families yi ñoo ko dictate, because sisters yi want to have a full control of seen càmmiñ. Su fekkee ne seen càmmiñ mu ngi leen daan yónnee xaalis, di leen yónnee mobile yu baax yi, di leen defal, I mean, things yi all the time, all of a sudden rek family bi mënatuñ ko, jëkkër ji mënatul koo def. Su ko defee ñu ñëw commencé di jaxasoo nag, waaw, commencé di dugg seen diggante ak seen càmmiñ, wala waaw, foog ne jabar jàkkol yi. Barki démb rek la ma am ku ma explain Jallow ne kooku, actually this woman used to be married to a guy who was married to a white person, a white lady. Léegi tubaab bi mu sëyaloon réer, mu bàyyi xaalis bu bari. Family bi, because góor gi daf leen daan defal so much, mu jógee ci ñëw takka jigéeni Gambien, gaay yi dox ci nag cafar. Waaw, ñu jàpp ne léegi góor gi, jigéen ji moo leen bugg a xañ seen broda, moo bugg a def lii, moo bugg a def lii. In fact, ba kenn si broda si dem poison brodaam, own brodaam.
Allahu akbar.
Kooku lekka poison bi dee, according to the way the story was narrated to me. Kooku lekka poison bi dee, and bi mu dee, ñu teg si one week, jigéen ji si saasi ñu ne du tenjee si kër gi, moom moo ko poison, moom moo ko rey, xaalisam bi la teg bot lim jëlee ci tubaab bi. Ñu ne du tenjee seen kër sax, ñu paak ko, boko boko paak ko, yóbbu ko, moom xale bu jigéen bi. Mu génn seen kër, waaw, dem ñibbi këram, ñu génne ko kër jëkkër fi mu nekka di fa tenja bagage yi jëkkëram yi, some of them are there. Brother si jëkkëram yi di ñaay fence, di ñëw di sàcc yére jëkkëram yeeg yenn yi, from liñ explain. Brother bi ko rey, a week later moom mu far feebar, naka mu am accident, kon accident bu garaaw, mu tëdd lopitaan. Moom moo oo gaay yëpp, dajale leen, family bi dajale leen, di apologize ne moom moo poison brodaam bi, explain nim lim def yëpp, ne dafa wax ne xaj bi moo ko doon bugal yi, whatever. Broda bi dem pour jàppale ko ci xaj bi, moom mu jël lekka gi defal ko ci poison bi, kooku lekka ko ba far dee. But these are things yoo xam ne are very common. Suñ family si bàyyi wuñ ñi suñ jàmm si sëy yi. Sëy yu bari tey ñu ngi am problème, family si ñoo ko yàqa. Su desoon si jëkkër bi, jabar bi rek, they might be able to maintain it and do a lot of things good. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy seetaan, just trying to bring back some old memories of sentiments here. Bambi Fall, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Suma Bambi mi mu ne, "Jallow, what are you doing? Jallow, what are you doing at this hour?" Waaw, ñu ngi nii rek, ndeysaan, Seattle la Jallow nekk nii rek, ñuy delloo buum ca mboy mboy ga am sentiments. Waaye Jallow dafa mel ni dafa fàtte nuñ dee sooyee léegi, ndeysaan.
Actually, fàttewuma sax de. I get kind of distracted a little bit, but fàttewuma. Ma ko de fàttewuma, I get kind of distracted.
De waaye laaj la ci njëkkee, I am pretty sure you have a lot to say when it comes to njëkkee yi and how they affect our families, goro yi, how they affect families. We have done shows on this, and you gave some very
Waaye njëkke yi, it goes vice versa. Understand nga? Am na njëkke yoo xamante ne dañ féroce. Am na, naka la tuddaati, jabar yoo xamante ne bandi lañ. Understand nga? So am na njëkke yoo xamante ne ñoom li leen naxari kenn tegu leen ko. Xëy na ñu ngi toog foofu noonu, ñu ngi bëgg a am jëkkër boo xamante ne mu ngi mel ni seen càmmeñ, amuñ ko. Understand nga? Am na jabar yoo xamante ne xëy na ñoom it jëkkër ji nekkul di leen satisfy ni mu leen war a satisfy, ñu jël mer boobu bëgg a koo tuur si kaw njëkkee yi. Understand nga? Lii yëpp daf dee am. So boo amee fii nga am fële, njëkke yi ñoom moom, ñoom it mayuñ kenn jaama. Waaye tamit dangaa gis am na jabar yoo xamante ne miikar lañ. Ku wax fii wax fële. Understand nga? Problème waaw, ay kaati ko all the sources chameleons lañ.
ay kàkkat, ay Mattani fuuf.
Waaw, ahankay. Dañoo change color, understand nga? And noonu la. Waaye noonu la, loolu la Yàlla dogal, loolu is the beauty of àddina. Yaa ngi understand? Sëy moom mooy loolu. Problème bi nekk si biir moom dafa bare, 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 bare. Waaye there are so many things yoo xamante ne mun nañ ko def ñu avoid ko. Ñu bàyyi di commencé loo xamante ne du mujjee. Ñu bàyyi di focus on social media. Ñu bàyyi di please nit ñi.
Boobu is a big one.
Di please nit ñi.
It's a big one.
Gis nañ ma, because Pa Ous, dangaa gis ne xew mi xew sax, ñu ngi koo def, yaa ngi tudda, yaa ngi def xew. Oh, yaa ngi bëgg a xew because sa xarit dafa def xew, jëkkëram daf ko defaral xew. Yaa ngi bëgg a eight mbuba because sa xarit jëkkëram jëndal na ko 10 mbuba. Yaa ngi understand? Waaye the point is here, yow xelaatuloo ndax sa jëkkër attan na ko, ndax mun na ko. Kon loolu yaa ngi depend on nit ñi luñ bugga, not yow lan nga bugga. O yaa ngi xelaat nit ñi luñ laa xool, o yaa ngi try to build credibility boo xamante ne xëy na one day rek la moo nekk, du passé. Because man, I just cannot see Mënuma understand how people would respect you just because da nga mën a solu, or da nga solu yére yu seer, or da nga def party bu rëy. So people have to respect you. That mentality gotta go. Understand nga? And again, naka la tuddaati, dafa am lu bari lu mu lal. Ba lal na yu bari yu bari. When it comes to social media, the less nit ñi di xam sa problème, the more ngay save sa marriage.
No, the more you put your stuff out there, the more people will know.
The less people know sa affaire laa wax, the more ngay save sa marriage.
Waaw, waaye xam nga, we post so much and put so much out there that people can literally know li dox ci néegi sëy yi.
Pa Ousmane, Lu nit xamul du ko mën a yaaxa.
We try to keep up with the appearance. Waaw.
Lu nit xamul du ko mus a mën a yaaxa.
I agree.
Waaw, kon tey buñ toogee nga naan nga dugal every ngosi ngosi, nga dugal social media ngosi ngosi, you're not fooling the people outside, you're fooling yourself.
I agree.
Because people know what they know, because gis nga kuy toog di dugal all the time, nga naan suma jëkkër li ndekkee li nekku si dara. Ku happy dëgga
dangaa du jéem a yëngatu. Nax, dangaa jéem a
Yaa ngee nax sa boppa. Naxuloo nit ñi because people know. Xanaa ku nekk ngaaka mooy ne, ah, wuyoo, kii mu ngi kontaan. Because bu kontaanee torop du ut attention si biti.
Soo demee jëndal sa bopp gift ñëw ne from my hobby.
ñëw naan
From my hobby.
From my hobby or my ku lifin torop.
Valentine's nga jëndal sa bopp ay Valentine's gift, waaw. Ñëw ne sa jëkkër la jëndal Valentine's,
yaa. So loolu la nag, dangaa gis ne lu bari tamit yaa ngi sëy es nga bëgg a focus on social media, ngosi ngosi. Dangaa gis sa jëkkër sa mun a taxaw, nga ne ko nañ génn, nga ne ko taxawal ma nataal la, ngay muy lekk, nga ne ko na postal ma nataal ñu ngi lekk. Loolu yëpp yaa ngi try pour won nit ñi ne yaa ngi kontaan si sa sëy bi. Waaye amaanaam du loo xamante ne dafa mujjee. Yow yaa ngi won di nice, nice, nice side, nekkuloo di wane di te loolu moo gën a bari. Luy naxar xol bi, luy naxaral xol bi, yow loolu nekkuloo di ko wane. Kon yaa ngi try pour please nit ñi. But at the same time yaa ngi make fool out of yourself.
Big time.
Because if it is that good, doo tala téye téléphone sax ba di ko wane. If you are that happy, ay, dangaa bëgg a lifin moment bi. Pa Ous, doo tal téléphone nit Dangaa xaasu.
ñaa koo xaasu, dangaa xaasu.
Dangaa fàtte sa téléphone bi fan la nekka. Understand nga? It's for you and sa significant other. Doo taxaw, understand nga? Waaye loolu la nit ñi fail pour understand. So ñoom dañ dee foog ne the like and the comment, they're here for it. Loolu la leen nit ñi di nawee, loolu la leen ñoo amee credibility. Credibility boobu noonu amaana mënoon nga koo am sa jëkkër de ak sa famille de.
Ak ñi laa commental ak ñi laa likeal noonu sax.
They don't even know you.
How real is the comment and the like? Mun nañ la koo commental, the next minute ñu ngi laa critique, ñu ngi laa caricature a lot, I mean, on the side as far as ñoom liñ feel ne yow loolu nga nekk di def is concerned. So social media is something that we pay so much attention to, Jallow. Dem na ba si sëy yi. Again, we have had these type of shows, maak yow, ba su waxtu julli, su julli jotee nii, julli Tabaski, julli Korite, ñu bari they fixing whatever they're doing for the show. Di nga gis ku demul julli ji sax, wala they go to the jullikaay, duñ julli sax, duñ dugga sax julli. Waaw, duñ dugga sax julli, waaye dinañ nataalu rek just because they want to post it out on social media. The same thing.
Naka ngay jullee sax mun a snap?
I know, right? I know, right?
Kon kooku kuy dem juma nga ne da nga téye snap, yow nekkuloo woon di julli, yow julliwuloo di.
Wala yàkkamti pour julli gi jeex rek pour loo upload. The same thing ak soo egsee kër war a togga sa añ bi, instead of nga togga añ bi gaaw pare pour am luñ loo teg nit ñi lekka, you are doing it primarily and purposely just for the, what you call it, for social media. Nga pare post loolu noonu for mu jël la 6, 7, 8 hours pour nga togga añ. Añ boo waroon a pare 2, 3 o'clock, bala nga koo pare 5 o'clock si ngoon, because da nga war a suweer ceeb bi, because da nga war a def lii, ceebi njaga ngay togga wala lii ngay def wala lii ngay def. Waaw, li ceebi njaga ngay togga wala ceeb buñ ceeb benn cin buñ suweer. Waaw, nga war a suweer ceeb bi, def sa yooyu noonu yu baax yëpp for the social media. We need to stop doing things for social media. Sëy yu bari tey ñu ngi am problème, social media ñoo ko yàq, families yi ñoo ko yàq, njëkke yi, goro yi ñoo ko yàq, xarit yi ñoo ko yàq, because we are so complacent when it comes to knowing ne this should be about man ak yow. Julli baa ngi ñëw, da nga war a jëndal suma yaay xar by force. Waaw, wala yow góor bi, julli baa ngi ñëw, sa jabar dafa war a jëndal sa yaay mbubi julli. Different things yoo xam ne like pressure we put on each other. Da nga war a joxe sukuri ndogu, wala da nga war a toogal suma yaay am yakal ko reeri ndogu, da nga ko war a yakal ndogu. Nga nekk bitim réew, su ko defee nga yónnee benn $50 or $100, su ko defee gars yi togga si añ bu baax wala ndogu bu baax pour yóbbu ko sa kër goro. These are all things that are nice, But it shouldn't be the primary responsibility. You have people ñoo xam ne nekkuñ di bégalante sax seen diggante ak seen jabar yi wala seen diggante ak seen jabar jëkkër yi, but ñu ngi try to impress the outside, ñu ngi try to impress goro yi, ñu ngi try pour impress njëkk yi. It is important to have a good time with these people, but trust me, it shouldn't be all. It shouldn't be dependent on what you do for other people ak outsiders and the like. Sëy dafa war a nekk loo xam ne yéen ñaar directly yéen la affect, te yéen ñaar yéen a war a nekk the primary beneficiaries of anything. Seen doom yi, if you have njaboot, ñu nekk third, second rather, then your parents come in and the extended family mu door a ñëw dem all the way to wherever it's gonna go. But we should stop doing these things. Now, coming back to Jallow, pour fi ñoo tënkee rek si affaire yi, sëy bu ees, ngeen sëy ees di impressante yaag sa jëkkër wala yaag sa jabar, lan la ay nit mun a def pour maintain seen relationship ñoom ñaar?
Pa Ousmane, again, comme ni ma ko waxee rek, like, spend more time ak sa jëkkër, communicate as much as you can, nga compromise as much as you can. Waaye foog ngeen compromise. Yaa ngi understand? Social media, comme ni ma ko waxee, one problème la. Try pour satisfy nit ñi, another problem la. Waaye Pa Ousmane, li ma gën a bëgg a wax tamit mooy ñoo xamante ne sëyuñ léegi-léegi, comme ñoo xamante ne sëyuñ, xam nga suñ société naka lañ ko dee defee. Sëyuloo, amuloo jëkkër, yaa ngi ñuy fii laaj ne yaa ngi 31, yaa ngi 32, 33, 31 ba 40. Understand nga naka lañ la dee stéréotype naan ok, moom amul jëkkër, dafa war a sëy. Understand nga? And you feel like that you have to rush sa life pour nga sëy, da nga war a am doom ak yooyu noonu. Maa ngi leen a wax ne buñ rush seen life, because ku nekk Yàlla am na kim la bindal. And yes, ñu ngi foofu noonu. Gis nga jigéen ñi ñuy single bari, am na góor yu single bari de. Mu ngi divorce. Yaa ngi understand? Koo xamante ne dafa divorce, sëy nga, nga divorce, bul nangu kenn caricature la, bul nangu kenn xas la, bul nangu kenn wax la anything. Ni gars yi ku mun a sëy nu mu toogee mun a advice nit, yow it noonu nga mun a toogee advice nit. Te dëgg la, bul nangu kenn rush la, oh, ñu def la yow you are the problem. Doo problème bi. It doesn't work, it doesn't work. Te soo woogu tamit di nga am keneen koo xamante ne Yàlla dina la ko indil ku baax si yow te doo ko expect sax. Waaw.
Pressure is too much on our society, and society controls and dictates our lives. And unless and until ñun ñu understand loolu, unless and until ñu am those type of mindsets, dina yàgga, dina jafeñ, dina métti pour suñ relationship si dem kanam, rawatina ñun ñu nekk bitim réew. We need to learn. Di nga gis mère tubaab ak paay tubaab bu sëy, ñu wax la how long they've been married. If they tell you the secret, it all has to do with planning. It all has to do with communicating. It all has to do with compromising and sacrificing for each other. Understanding that this is about you guys. Understanding that this is not about outsiders and what they feel about you. People will judge you and will talk about you and the like. Now, sëy bu ees nag, loolu la nag. Malaan yu forox yi, Jallow, duñ ko ñàkk a wax nag. Sër yu forox yi. Jigéen bu sëy ees, sa jëkkër am na lum gis ci yow ba tax mu ñëw sëy ak yow, ba tax mu bàyyi jigéen ñi yëpp ñëw takka la. Yaa ngee sol sa sot yu baax, yaa ngee def sa cangal yu baax, yaa ngee takka teg sa cheveux yu baax, muy tas, mu ngee tas say cheveux.
Di felfelaale.
Waaw.
Te saa nekk
di def tay fer wala di def tay jal-jale bin bin yu sew yoo xam ne dañoo tàkk guddi, su la xoolee rek miir.
Lumineuse.
Waaw, axankay, su la xoolee rek miir, ngay jagar jagari si kanamam.
Waa kañ.
It takes you 2, 3 days nga dem leetu sa leetu yu ñëw ba sa wang bi, nijaay jàppal ma ma oodu fu ko neex am mu lifin, ngay xeeñ lu neex saay su ne.
So boo demee ba si kanam ngay xeeñ géej.
Nga dem ba si, ah waaw kay, sëy rek commencé. Su xëyee suba génn ñëw fekk la in the same pyjama bu forox boo sol, the same pyjamas nga bi nga eewoo. Axan kay. Wala nga takk sa benn malaan rek ba pare jël t-shirt am nag, benn shirt am rek sol yow it. Moom góor gi t-shirt am.
Mu fekk la ngay xeeñ poxo.
Mu ñëw fekk la, waaw, ngay xeeñ netetu wala yéet. Yaa ngi jógee togga mbaxali gerte, seriously.
Waaw, te wala mbaxali gerte bi ak poxo bi su jaxasee.
I'm telling you. Ba nga ranxa bisaab, bisaab bi xeeñ si. Nga netetu ko, géej ko, nga boole netetu géej ak yéet yëpp di ko xeeñ. No, I'm dead serious. No, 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 xeet bi. No, I'm dead serious. Wax ji ku wax lii wax la lay tamit nag. Soo ku si bugg a maintain sa sëy nag, nga sëy ees bugg a koo maintain, foog nga avoid malaan yu xesew yu forox yooyu de.
Foog nga avoid di xeeñ.
Non, man li mënuma am.
No, seriously. We are talking about keeping up, maintaining your relationship. We need to be able to keep up with appearance. Ñun góor ñi tamit, it goes both ways, Jallow. You are always looking clean, well shaved, well shaved.
Ñoo gën a mun a forox nag, góor yi ñoo gën
I mean, looking groomed. I mean, sa boppa bi having a nice haircut. Sa moto bi yaa ngi ko defar. I mean, mu ngi xeeñ very nice, yaa ngi ko raxas. Wala maybe da nga dem renti moto sax, whatsoever. It gets to a point.
Ñu change seen malaan yu forox yi, waxal tamit bu góor yi ñu change seen boxer yi.
Ah kay Ah waa ba wuu yenn boxer yi suñ génne, suñ simee ko ba xet gi dóor la 2 days nga sol benn boxer bi, bul ko dem play ji soccer sax nag wala dem liggéeyee ko. Su dee valet ngay def wala any other liggéey nga xam ne whole day yaa ngee daw naaj bu tànga gi. Soo dëkkee si dëkk yu mel ni Atlanta nag wala Maryland, yaa ma ko gën a xam ndax aw Texas axankay yéen fa la gën a bonee sax, Texas ak Arizona fa la yi fi gën a bonee, mel ni ko si desert bi. Texas ak Arizona fa la gën a boneeti. Waaw, nga dëkk Texas wala Arizona, ah Gambia poxataan bi doo ko wat fii, doo wat sa poxataan bi, kawar yi, sa kawar yi poxataan yi, kawar yi dënn kawari dënn bi, kawari dënn bi.
Góor yi Gambia ni
Gis ngeen ma nii, ah, depuis time bi ñoo sentiments, bi ñoo sentiments maag Jallow Jerry atam first time mu xas góori Gambien yi ne duñ dee toppatoo seen lips yi daf dee wow. Mu ne góori Gambien yi seen lips yi daf dee wow. Ñetti lipstick laa amee si suma moto bi, three. Su ma xalaatee waxi Jallow Jerry bi ne góori Gambien seen lips yi daf dee wow, yi ngeen ni ñetti lipsticks laa amee. Maa def ni rek ibbi benn rek riib suma tuñ bi. Man sax kenn du ma yeb soo déggee sa tuñ bi di wow.
War ngaa wax si góor yi, yow dañ dee focus si jigéen ñi rek.
Déedéet, no, am na kay boxer yi, lips yu crack.
Bi moom Malaan bi da nga ko war a bàyyi because góor yi ñoo fi gën a mën a sol boxer yu forox ba pare suñ tànk yi duñ ko dee jonja.
Lips yu crack. Lips yu crack.
Lips yi boobu moom moyul ma leen.
Poxataan bu ñu doon wat kawar yi.
Waay.
Ak teppax yi.
Waay ey.
Ne ko ak teppax yi, ah.
Wuy wuy, ba musul la misul.
Waaw. So you're trying to keep up with appearance. You want this girl, you're going there looking fly. You have to wear name brand stuff, jël sa Nike yu baax sol. I mean, buba tubéy yi lu nekk nga amee. Lu nekk nga amee sa moto bi. I mean, clean your car, looking very nice. You are well shaved, well groomed. I mean, jël sa gom sex di ko ndànka ndànka benn benn nga àgga nag ceesi suñu waxee bilaa hey man maa ngi baax, mais non da nga foog mu ngi cool. Ànd ak moom si mall bi sax nga ne dafa mu ne dafa shop, nga def ay jëlal jëlal, bul worry, bul worry, dinaa ko fay, I got you, I got you, I got you. Jël crédit fekk waaw kay mënulooy fay sa néeg bi, sa renti néeg bi sax.
Rent bi nga jël.
Waaw, sa xaalis si rent bi nga jël noonu yóbbu ko ci mall bi, swipeal ko benn 200, 300, mu jënd dress am bu sexy bu toog ne moo ci nekk, yaa ci nekk. Ndekete yoo mooy loolu.
La mu six la nga.
Waaw, ngeen dem nag ba sëy nag mu wax ma ne yow da nga bari affaire waay, mu ne dafa jënd dress, nga ne ko nañ dem Value Village wala Salvation Army wala Goodwill. Mu ne la baby Goodwill meen na mi. Su ko defee su dee Massi Jallow Jerry la, mu ne la baby Goodwill meen na mi. Nga ne ko Goodwill kay, see, my money is tight, man, my money is tight. Ah, yóbbu la Goodwill meen na mi. Ah, so nañ bàyyi yooyu noonu. Let's try to keep up with it. Luñ commencé, let's start something we can sustain. Nga daan liggéey mu óor la ne yow weekend da ngaa dem liggéey, mu wala ngeen ko non, maa ngi baax, maa ngi baax, I don't got to go to work on weekends, waruma dem liggéey weekends, maa ngi baax, ah, waruma liggéey weekends, mu ngi ok, man maa ngi baax, jarut ñuy lifin, I got your back. So loo daan spend si xaalis da nga ko war a spend. Togga gi su fekkee ni sa jëkkër ba nga naka déet ak moom, su ñëwee sa kër nga togga ñaar ñetti togga di lifin, nga sëy ees nga ko def, bu mu dem ba si kanam nga ko tegal togga ñetti one week, 2 weeks muy lekka benn lekka bi. Ma ne loolu baaxut, xaw naa rey nit ñi, engrais bi xaw naa rey nit yi. These are all important things that we need to pay attention to. Ndey Ami mu ngi ree foofu, mu ne dëgga dëgga neexul, dëgga ju wér nga wax Ndey Ami foofu noonu. Amuy something loo xam ne is very important. We don't keep up with the stuff that we start with, and we should always remind ourselves, kii lan la gisoon ci man ba tax mu bugga ma? Lan la gis as a góor ba tax mu bàyyi jigéen yëpp ñëw sëy ak man? Lan la gis as a jigéen ba tax mu bàyyi góor yi yëpp ci àdduna bi ne man la bugga pour sëyal? These are things that we should always remind ourselves of. These are things that we should always be able to keep.
Waaye Non, chapstick yi, ñetti chapstick yi yaa ma ko duggee depuis atam.
Waaye chapstick bi nga téye nii sa loxo bi.
Depuis atam bi nga ma waxee chapstick ak lifin yi, si laa commencé di amee amee, dama daan amee sax, waaye ñetta laay amee suma moto bi léegi. Nga xam ne anytime rek su buggee lii suma tuñ bi sax, time winter bi nag jaaw moo si gën a bon. Su winter ñëwee, chapstick yi, we need chapstick to be able to pour, you know, lips yi. At least mu lii su la fekkee ne mu ngi laa fóon sax, bu mu ko rodda. Su laa raay sa loxo yi, bu mu ko rodda. Di ko gaañ. Dafa war a smooth. These are all very important things. Sa loxo yi dafa war a smooth. Love is nice. Love is beautiful. Love is sweet. Love is great, Jallow. Love dafa bundux pataas.
Ahankañ.
Yeah, dafa pataas kay, ngeen ànd pataas, lekk pataas, ngànk pataas ba pataas daanu. Dafa am solo pour ñuy bàyyi xel yi nii. We need to take care of each other. We need to be able to accommodate each other and not forget the primary reason why we love each other, the primary reason why we start. Fiñ dooree always dañu war di fàttaliku loolu. Suñ demee ba lii situations dina am, dina am loo xam ne priorities yi will change. Su dee yéen ñaar la, di ngeen nekk seen biir néeg, mun ngeen a def anytime, Jallow. Suba, ngoon, guddee, bëccëg, defee leen ci saal bi, defee leen ci wanag bi, defee leen ci kaw cabinet bi, fu leen neex ngeen defee. Because it's just the two of you. When you start making babies, come on, man, that's got to change. Some got to change somewhere. Because am na yoo xam ne du ngeen ko mën a def ci kanam yi wala.
Ak seeni neegar bi fan la jógee?
Di nga dem ba si digga bi sax, Jallow, di ngeen jël buum tollu ba ci diggante sax, ba ci digga bi rek, bébé bi commencé yuuxu. Ngeen ne da ngaa dog buumam gi, keroog nga am ci coow li de. Sa doom ji commencé yuuxu, te yéen jigéen ñi ak doom, yaa ngi bugg a dem toppatoo sa doom ji.
Bala ñoo teg, dama dem, bëgg naa ngeen waxtaan si, bala ngaa lifin ni, bëgg naa nga waxtaan si the 17-year old ku rey papaam fii. Xaw ma ndax dégg nga news bi.
No.
Okay, I will send it to you, then nga talk about it, nga make it a show. We'll talk about it, comme ni ñun African yi yar fii suñ doom yi, because we got a lot to lose. Understand nga? I know it's a change of topic, but tamit ñun
Am na solo, lu yóbbu askan bi rek.
Tey xale bi fu mu nekk nii rey na papa ji. Moom mu ngi nii, mu ngi si jël YouTube ni ñoo yaree suñ doom yi la. Léegi léegi dina dee baax ñu leen a yóbbu dem ak ñëw, ku nekk nag yaa xam naka ngay tojee sa boppi kañ. Waaye Pa Ousmane, lu am solo la. Nga tiim sa papa, 17 years la am, mu rey ko. Loolu tamit leneen lu jar a waxtaan la.
Sentiments la, li xew ci néeg yi, ni ma ko daan waxee rek, li xew ci ron la, li xew ci cabinet yi, li xew ci saal yi, yooyu la ñoo waxtaanee saa su nekk. Te dafa am solo yëpp ci si la bokk rek. Xam nga maa ngi doon wax ci xale buy jooy noonu, fekk yaa ngi toll ci diggante, maybe fa la jéppee papa ji sax. Just kidding. But on a more serious note, yeah, we need to be able to take care of our kids. Gi nga loolu topic yi boppam la, Jallow, and it's all part of the sentiments. How we take care of our kids. Ñun Gambian parents yi, African parents yi, exactly, maa ngi ko xool, maa ngi daal ni, waaye ñun Gambian parents yi, African parents yi nekk fii, rawatina bitim réew, we barely do anything with our kids. We just try to take care of them by letting them watch TV, jëndal leen télé, jëndal leen games yi, bàyyi leen ñuy lii. We don't spend time with them. We don't take care of them. We don't watch what they do, where they go, who they hang out with. And these are the important things that parents need to look out for. You need to be able to monitor your kid. You need to spend time with your kid to know what your child is up to. We have done shows in which I talk about somebody who was trying to be, doon bugg a def boppam ay lesbian jamono jooju noonu, di ànd ak ay lesbian. Bi ko papaam yégee, papaam ne déedéet, doomam moom, doomam du mun a nekk lesbian. And the person was in denial. Fekka moom pay your attention to doomam, toppatoowul doomam, defalu doomam li mu war a defal doomam. At the end of the day, soo waxtaanut ak sa doom, soo nekkut in your kid's life, soo topput, nekkut di toppatoo sa doom, you will be faced with these type of things. Xale yi can be faced with a lot of challenges. Benn, li ñoo gis ci internet bi. Two, Jallow, they have a lot of friends in school. They see a lot of things. Waa fii dañ dee gaaw a mën a desperate, dañ dee gaaw a mën a depressed. Am na yu bari yoo xam ne ñu ngi xew. You need to be able to talk to your kids, and that is the only way out. Wàññi hours yi. Very important.
I think kii sum up na ko.
Yes. Wàññi hours yi.
Naa la ko seet.
Yes, nga send ma ko. It will be nice to do a show on that. Wàññi hours yi dafa am solo. A lot of us, the parents, just jëndal suñu xale yi games, jëndal leen computer, jëndal leen iPad, jëndal leen tablet or any gadgets you want to buy for them, games, and they are on that 24/7. We don't spend time with them we're just following the hours, toppa hours yi, toppa hours yi, toppa hours yi. Dafa am solo bu baax a baax a baax ñu xam ne kat hours yooyu am na solo, but it can backfire on you at the end of the day. Am na loo xam ne mun na la ko jural, loo xam ne su excès rek mooy loolu. Te loolu la Olof Njaay wax ne ku yar sa kuy balaa daan kenn daan la. Soo amee sa doom toppatoowuloo ko, soo amee sa doom yaruloo ko, soo amee sa doom nekkuloo si life am bem dem pick up something from outside, because loolu du suñ aada, du suñ cosaan. Ñun kilifa danga koy toppatoo. Yes, ñun su kilifa dañ koy toppatoo, kilifa dañ koy teral, kilifa dañ koy sagal, kilifa dañ koy déggal. Ñun loolu lañ xam ba tey jii. Ñun ñu nekk fii ñu si bari, we take care of our families, we take care of our moms, we take care of our fathers and every extended family that we have. Waaye su fekkee ne sa doom yaruloo ko, yow danga ko bàyyi noonu rek ci lu ko neex, that's what you will end up getting at first hand. We need to lii su commencé rek di def dara, am nga dem si school bi sax, xale bi ne la bugguma nga ñëw suma school, di la jox yenn junja yenn yi, bugguma nga ñëw suma school, bul def lii, why are you following me, why are you doing that? Nanguwul laa déggal. You have to let them understand, regardless of what it is, man maay sa papa, man maay sa yaay, and you need to be able to listen to me. Ñu waxtaan ci njekk ak ci teraanga. We cannot force the kids to accept anything. We cannot be violent, Jallow. Partly that is it. Ñun African parents yi dañ dee mun a violent, ñu bari si ñun dañ dee mun a violent. Waaw, di la yuuxu, di la jaani, di la bugg a dóor, and that doesn't work in America, that doesn't work in Europe. Tey rek laa jógee attend benn seminar. I met a lawyer who was like, he's a family lawyer. The next minute,
nga laaka comme neegar, nga toog rek laaka comme tubaab.
He's a family lawyer, and the next minute he was like, when he knew how I'm from Gambia, he's like, "Yeah, I have. Oh, you're the fourth Gambian I met this week." He dealt with four cases involving Gambians, four cases of domestic violence by Gambians this week. Man si seminar laa tasee moom, and he was telling me, obviously he didn't go into details pour wax ma yan Gambians la definitely, but you can imagine, because yéen a ngi yuuxu, yéen a ngi def yenn yi, whatever the case is, xale bi warta am rey papa ji, but there is an underlying reason. Am na fu mu dooree, and we need to be able to know those root causes and stuff. But parents need to be very careful with what we do in front of our kids, what we do to our kids, how we treat our kids, how we monitor them, the type of resources we give them access to without us spending time with them. It's a combination.
Talk about it as soon as possible.
Yes, it's a combination.
Ñëpp la moo dimbali.
Yes, it's a combination of several reasons as to why it happened, and these are things that we need to pay attention to. Ñu ngi si dem ci suñ xew yi, su dee jigéen ñi la, every weekend, yeah, we go out pour xew, dem hang out. I mean, 24/7 nekk foofu noonu. Am suba ba ngoon da ngaa liggéey, ñeneen ñi do two jobs wala ñeneen ñi di do three jobs, bàyyi xale kër 24/7 moom ak lifina. It's a lot that is involved. Am na lu moo dugga fekk yow spend loo woon time bi ak moom, lu miss si yow mu ngi koo am feneen. And if that is gonna be bad, if that's gonna mean drugs, if that's gonna mean alcohol, if that's gonna mean stealing and robbing and taking care of stuff, that is how he is accommodating what he or she is missing from you. Foofu la nekk di jëlee loolu. Lu moo miss si yow, moom la moo amee feneen. So let us start to spend time with our kids and our families, and quality time for that matter. It's very important pour ñu def loolu. Yes, communication is very important. We've always talked about it. We've always reminded ourselves and reminded you when we did shows, Mark Jallow, communicate, compromise, and sacrifice should be the bedrock of every relationship. Whether jëkkër ak jabar la, far ak janxa la, yaay ak doom la, papa ak doom la, ay mbokk lañ, co-workers, neighbors, whatever relationship we may have, it is important that we communicate, we compromise with each other, and we sacrifice, because none of us will be able to get it and get it 100% and the way that we want it. Dañ doon taaxirlu nii rek, maag Jallow doon ñam ci yëf yi. Géej nañoo waxtaan, géej nañ leen a indil sentiments. Ñu ne ñu def ci rek, but I'm glad you brought that up. At least we said a little bit about it. Mooy loolu nga tàggatoo gaay tey na bugguloo gaay gis sa kanam, sa kanam gu nice gi, ah, sa kanam gu nice gi su gaay jàkkaarloo woon ak yow, ah.
I know.
Waaye Pa Ousmane, xam nga, comme la woon fa woon rek, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax thank you si seen time bi ngeen jël di ñu déglu ma Pa Ousmane. Waaye yàgg nañ koo def nag te gëj nañ koo def nag, ñu ngi jégalu nag due to some circumstances boo xamante ne xam nga mun a suma del si waate, waaye xam naa ne understand ngeen bu baax ni ngeen mën a amee nag, lu ko raw noonu laa leen amee. Waaye di dellu tamit di wax yéen mi nga xamante ne waxoon naa si njëlbeen bi, bu leen nangu kenn mu rush leen into marriage just because, oh, okay, you're getting too old, or just because you've been divorced, so ñu bëgg leen a outcast. Now ku time am jot rek di nga am ku baax te di nga am ki nga yellool. Gis nga jigéen ñi nuñ fi baree, noonu la góor yu sëyut yi baree. Waaw, ku yàkkamti nag, ah, yàqule. Olof Njaay wax na ko. Di tàggoo toog yéen, di jox, di leen jox, duma leen jox rendez-vous ni de xaw ma nag, waaye nag di leen ne, you know.
Kay man maag yow ma foog ne dañ fi nekkoon nañ fi ba jeexal.
Waaye yow gars yi ñoom lu nekk la ñoo wax.
Dañ nekkoon ba jeexal. Biñ jeexalee si nga daw Gambian Talents, si nga génn Gambian Talents, Waaw, déedéet, nekk bi moo jeex njëkk, nekk bi moo jeex, moo tax baaxul ñu nekk ñu dee bokk di liggéey, right?
dañ am problème. Waaw, waaw, after ñu xuloo.
So dañ xuloo woon maa yow nii, right? So Jallow Pa Ousmane dañ jotee.
Musu ñoo jotee. Wax nañ ko, dinañ ko waxati. Pa Ousmane musuma jotee moom, musuma xuloo ak moom. Wóor na Yàlla, musuma jotee moom, musuma wax wax bu ma naari ba ma bàyyi Gambian Talents. Déedéet, wóor na Yàlla, loolu mooy dëgg. Waaye yaa di leen xamal rek, tey la gën a neex. Dara wàññiwu si, sukkur si dafa gën a yokku rek, muy gën a saf di neex rek. Li ngeen bëgg nag, di ngeen ko may goos nag de. Yi bëgg ngeen lu bon torop nag.
Dañ ko gaa yi dañ ko yàgga yoga nag. Dañ ko over yàgga yoga. Jallow Pa Ousmane mu am problème,
right? Yàlla dogalut moom. Man ni man call nañ ma Pa Ousmane. Wallahi call nañ ma, ñu ne ma yow da nga jote ak Pa Ousmane. Ma ne man jotewu ma ak Pa Ousmane. Am ku ma call ne ma ah kay, ñu ne da nga jote ak Pa Ousmane, moo tax nga bàyyi Gambian Talents. Ma leen ne man de musuma jote ak Pa Ousmane. Te gis nga, foog naa dama wax ak yow rek, am ku ma call wax ma loolu, mun na xadi ma bi mu bugg a dee. Mu ne waaw, man àddina bi li tax ñu dee bugg a jël fen rek moomale ko seen bopp, jël lu dul dëgga ñu ne mooy dëgga, jël dëgga bi ñu def ko fen.
It comes back to li ñoo wax nii rek ne doing things for the people. At some point, priorities have to change and a lot of things yoo xam ne we have to do a lot of regrouping of our individual lives and so many things. And yokkute rek la am. And behind the scenes, we've been talking a lot. Wax naa la ne la keroog rek.
Wax naa la ne la saa yu may ñëw Seattle, te bala maa ñëw Seattle, Pa Ous laa njëkk a call wala text ko ne ko maa ngi ñëw, bés sangam laa ñëw. Loolu du musa change te du musa changé.
Caga ju ndaw ji Massi Billy Diouf keroog rek la ma waa naka Jallow Jerry, gaay niñ la mun a laajte nag ba tey, naka Jallow Jerry, ana Jallow Jerry, kañ la Jallow di ñëw? Xam naa ne léegi boor setagut seen Europe foofu noonu. Léegi tey mu jóg, su jógee, he'll be one of the first people ñuy seetaan. Yow rek la gaay yàkkamtee gis, jàkkaarloo ak yow la gaay bugga. Waaye it's important pour ñuy xam rek ak maag Jallow. Wax dëgg neex Yàlla, we've had a very good relationship. Lekk nañ suñ suppa kanja bu baax, def suñ yu baax, ñëw nii nag.
Dama am si tugo.
Waaw, lekk nañ suñ suppa kanja bu baax. We had a good time together, several hours, and waaw, dafa xaw a guddi nii rek jamono ji nekk nii, waaye incha Allah dinañ am a good, dinaa jàkkaarloo ak moom nag Ñoxo Baay Show, ma meeb ko ci Ñoxo Baay Show gi. Su ko defee ma njatta ko nag, leeral yu bari dina ko leeral yu ngeen bugga mu xam, yu sew sew yi yëpp si moom. Xam ngeen fi ma waxee, right? Yi ma ko bugga njatta moo tax muy bañ. 2 years yi yëpp maa ngi ko si toppa, ma ne ko nekkatuloo fi nag, léegi kaay ma am la si Ñoxo Baay Show, mu ngi bañ, waaye foog ma jàkkaarloo ak moom rek ñu Ñoxo Baay, ñu def yu bari. Waaye we hope we have inspired you. We hope we brought some memories back. This is the type of conversations we had. Waaw, freestyle la. Of course, Jallow is not ready to come on camera. You know, she likes to act diva. She wanna do the diva style thing as usual. Su ñëwee rek toj fi. So fekk man it maa ngi doon dawal and there is not much time, and we say, okay, let's just make this happen to remind people and at least fàttali suñ boppa, fàttali leen suy tuuti sax. Am na certain lessons that are learned yoo xam ne at least dina am koo xam ne inspire nañ ci wala koo xam ne fàttaliku na. So ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Bu leen fàtte to like the Gambian Talents TV page, Gambian Talents Promotion on Facebook, Gambian Talents TV on YouTube. Don't forget to follow us on Instagram, Twitter and Snapchat, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax.
Toppaleen ñu, subscribe, share this video if it inspires you, if you learn one or two things. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Incha Allah ba beneen jamono. Have a surprise for you tomorrow. Surprise.